Ndax bañ jugee di xeex ne woon nañ doole trop, ne woon nañ kattan, suñu bët xonqoon nañ ba ñuy jooy. Mais ba Ousmane Sonko wàccee Rebeuss seeti Azoura lañ fomp suñuy ranxooñ. Gis ngeen ne tey ñëpp a bëgg Azoura. Tey bu ko Ousmane Sonko na woon Rebeuss def ci 5 ans, Azoura boo ubbee bunti kaso yi ne ko demal, mu ne la génnuma, ndigal Ousmane Sonko laay déglu. Te fee mu nekk xolam seet na guy, ndax gis na Ousmane Sonko bi mu gestoo, te kooku rek la soxlaa gis. Ah BG buy sarse Ousmane Azoura Fall safu ko, militant buy sarse Azoura Fall safu ko, kuy sarse Ndiaye Touba, Ndiaye Touba yëgu la. Man li ma bëgg mooy patriote bu nekkul ci jàmm, ma ànd ak yow ba nga nekk ci jàmm, ma bàyyi la ak sa jàmm te yéene la ko lool. Ñun nag boo ko yorut yoroo ko, war nga koo mën a yéene jàmm jim la yéene. Azoura ñëpp la yéene jàmm. BG génn juróom di sarse Azoura muy Fallilou Keita, danaa tudd turam, tooñ na ñëpp, toroxal ñëpp, gàccaal na ñëpp. Fallilou Keita nañu bàyyi, mësuñoo bëgg te duñu bëgg président Ousmane Sonko. Fallilou Keita nañu bàyyi, Fallilou Keita nañu bàyyi, bëgguñu te mësuñoo bëgg. Soo ko booleeg Azoura tamit, Fallilou Keita jëriñu dara Azoura, maa ko wax. Azoura bu tiitee dee dara ñuru ko, mun naan Ousmane Sonko Azoura la ma booleel. Nit duñ lay booleeg moom mu nekk ci ay jafe-jafe gisu la. Man maa ne as man maay weddi Fadilou Keita li mu wax amul. Man maa ne ko as moom moo ne ma Azoura woo naa ko jotuma ko. Man maa ne Azoura wool Fadilou Keita, moo tax mu woo ko. Nit kilifa booy wax da ngay wax li am. Azoura mi muy sarse defu ko dara, na bàyyi jàmbur bi. Te ñoom ñooñu génn ñëpp seen génn daa safewut, ndax affaire bi tàmbaliwut démb, tàmbaliwut barki démb, ba mu tàmbalee yàgg na, kenn waxu ci, kenn demu ci. Ba président Ousmane Sonko sol aw dàllam, ku dul Waly Diouf Bodiang waxoo ci, ak Serigne Ousseynou Laye ak Mor Parkin, ñu ci ñëpp dañoo lem seen i kaaka toog ci naan Azoura dafa réew, nañ ko yar. Ba ku dégg Fallilou Keita démb ni mu waxee, xaar rek ma wax la rupture mooy lan. Lijjanti ko nga say morom lijjanti wut problème am doo rupture mooy lan. Sa mbokk bu tooñee da nga koy jàppale ba pare nga ne ko yaa tooñ, loolu yonent bi santaane.
Dóor doom làq doom.
Doo doom làq doom amu fii. Dañ koo tuumaa sosal ko, mi ngi ne àdduna bépp xam nañ dañ ko tooñ. Azoura dañ koo tooñ, dañ koo fenal. Sa mbokk nag bu tooñee da nga koy jàppale, buñ ko tooñee nga jàppale ko, ba pare nga woo ko sa bureau day yow moom lan la booleel, n'est-ce pas? Ba pare nga ne ko li nga def nangam nangam, mais yow demoo fa, yónnee woo fa nit ba Ousmane Sonko dem fa, nga toog sa bureau di xàngeeku naan moom la ma booleel, dinaa ko miiree li tool. Ay tool nuñ koy miiree? Da ngeen a mas a gis Saalum tool yi ñu fay miiree? Toolu nawet nuñ koy miiree? Loolu moo lay xamal ne li muy wax xamu ko. Fils à maman nga xamoo coow may waaye bàyyi leen ma waaye sëñ bi wala ngeen ñëw leen wax non waay non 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 non.
Non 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 non.
Mooy li am solo ba am solo mooy ñun bëgguñu di asarne wu ci kaw nit, waaye bëgguñu koy asarne suñu nit. Melantaan gàtt na waaye boo ko jógee mu yëg ko. Buñ ñu tooñ, buñ ñu tooñ, bëgguñu kenn ku ñuy tooñ. Ñun jub jubal jubban ci la ñu nekk. Azoura dañ ko génneel vidéo bu am 8 mois, 5 mois. Bu fekkoon nañ ko génneel vidéo bu bees ngeen mën a sarse Azoura. Ñu ngi rafetlu sorte Sëñ Seex Coro Mbàkke démb Walfadjri, kontaan nañ Mbàkke Balla. Ni nga waxe rek nga mën a waxe. Képp kuy nitu dëgg, ku dëggu te bëgg di jàppale patriote yi, nii ngay waxee. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Azoura musuma koo xam ci Adama ak Awa, projet bi moo ñu boole. Fadilou Keita biñ ko jàppee dañoo jooy ba sonn, dañoo wax ba sonn. Ñu ngi nii bi mu génnee fayoo ñu daal ñu jàpp mbokkum patriote am ma di ko sarse. Ñaaw na ba ca kanamu suñu borom. Man Ndiaye Touba maa la ko wax. Beneen bi ci topp mooy sénégalais yi nañ nag nañ maa ngi ko nekk benn, nañ leen maa ngi ko nekk benn. Dossier bii du dossier bu ñu sarse Azoura Kairé. Bu dee moo leen dese nag pour ñu jot Ousmane Sonko, perte nañ. Xam nga yow boo nekkee président ab neen dof la, n'est-ce pas? Ñu baal ma ci kàddu gi. Ab président moo plainte def ca réew ma, ab ministre moo plainte def ca réew ma, ab avocat fenal dof. Waay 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 waay, ñooñu ay nit yi lañ lan. Nee na Azoura dof la. Ab président de la République war naa wàcc suufe bay plainte ab dof. Moo tax nga xam ne ñoom bal perdu moo leen dal. Te Azoura ñii ñuy ŋawtu ŋawtee li mu def Ousmane Sonko ko def, te jige gi mu jige président Ousmane Sonko moo leen neexut, te day continuer di ko jige. Yéen ñi leen taf naan Ousmane Sonko na dàq Azoura, na nangu drapeau, Ousmane Sonko xamal na leen yéen. Te ngeen def bëgg ko ndax dafa dëggu, dafa fidèle. Ousmane Sonko Azoura ku jàkkaarloo moom wax Ousmane Sonko lu ko neexut ci kawam lañ lay teggee. Trisé wu ci yow muy trisé nag tëdd ci sa kalaay lu la neex yow la engagé. Mais ñun li xew ba am mooy bépp patriote, man Ndiaye Touba foo ma ne Sénégal Tamba foo nekk, buñ la tegee injustice ma tagg sama paas ñëw taxawu la, xam ma loo def. Noonu lañ war di àndee, pas toog sab karaawee di bind lu la neex, loolu safut nit ñi. Dëgg la yàlla bëgg na leen waxante dëgg.
DC yi ak ministre yi nañ bàyyi booy yi, nañ def nii, nañ bàyyi fii booy nekku fii. Mënoo yor kër, yore jabar, yore doom, ñaan la booy. Am na ñoo xam ne sax ay célibataire lañ. Nañ bàyyi seen concours takk jabar mii te jàppale booy ñu dem liggéey yi, bàyyi seen caaxaan yi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Maan jëndal naa nit am moto, loolu engagement la, daa fay bor rek, daa fay bor rek. Booy yi nañ leen jël ñu dem liggéey. Booy yi ñaanuñu kenn weccat. Ay poste lañ war a poste yi yaatu, état dafa yaatu ginnaaw. Nañ booy ñi war a liggéey ñu financé lañ jëm liggéey, ñi mënta liggéey ñu xool nu leen mën a cadré ban bokkaat ci société bi. Mooy wax ji. Ay paane fii daan booy booy fii, booy nekku fii, ndax booy yi biñ leen yëngalee la geen bi yëngu. Yooyu ay booy lañ, lu ko génne ci mpaxam. Booy yi biñ leen yëngalee la ñëpp génn ci seen i pax. Kon fii booy nekku fi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, amuñu ci benn naqar. Procès Ousmane Azoura Fall buñ ko tëjoon 10 ans amatuñ ci naqar, ndax suñuy rangoñ Ousmane Sonko far na ko. Buñ ko tëjoon 10 ans, Ousmane Sonko wan nañu man samay doom ngeen. Mbooleem ku génnul waxal Ousmane Sonko lu ko naqari da nga cee war a maanu, ndax doom ak baay yàgg nañoo jàppante mais Ousmane Sonko la gone yi bëgg, mooy bàyyi gone yi, mooy suñu nijaay, mooy suñu référence. Lu ñu teg bëgg nañ moom it ngillaahi wa rasuuli. Suñ borom mi sàkk jaam ñi, jaam ñi di ko tooñ, am na yërmande ci jaam ñi bal da nga koy tooñ mooy la jéggal mu moo jéggal la. Ousmane Sonko foofu la ko nit ñi teg, bëgg gi ko nit ñi bëgg amul jéggi na dayo. Nit day wax dara ci Ousmane Sonko sax dem këram toog di jooy. Kon na xam ne nit ñi moom lañ bëgg, moom la ñuy topp. Te lii mu def nii seral na suñu xol, famp na suñu ranxooñ. Azoura bu ñu renvoyé woon ba 2065 ñun naqareetuñu. Bu ñu renvoyé woon procès ba 2065 naqareetuñu. Ñun li ñu bëggoon mooy sénégalais xam ne Azoura nekk ci dëgg te moo nekk ci dëgg. Li ñu bëggoon mooy ñun bi ñuy xeex wéet nañ ci, Ousmane Sonko ñëw na wéttu li ñu. Loolu rek moo ñu ñoroon. Waaw, jërë ngeen jëf.